Yu Africa Global Express TV, dal leen ak jàmm. Ñu waxtaanee wàllum people ginnaaw ba ñu ko gisee ci ayu bis bi ñu daal di génn. Jàpp leen ni nag suñu défenseur bi di Pape Abdou Cissé, moom nag daal di nay takk kii di Marie Louise Diaw. Mariage boobee nga xamante ni nag daal di nay yëngal bu baax a baax réseaux sociaux yi, ginnaaw défenseur champion d'Afrique bi nga xamante ni nag moo di suñu footballeur bi di Pape Abdou Cissé daal di nay takk ki fi nekkoon première dauphine ci élection Miss 2012 bu diwaanu Ndakaaru di Marie Louise Diaw. Ginnaaw bi nga xamante ni nag Marie Louise Diaw moomee, L'Observateur daal dinay xëy baaxee ñu ci ay xibaar. Moom nag sëy bi nekkul sëyam bu njëkk. Jàppale ni nag bii moo di ñaareeluk sëyam. Kii di Marie Louise Diaw nag bii moo di ñaareeluk sëyam, ndaxte nag jàppale ni benn international sénégalais moom moo ko daal di takkoon. Sénégalais boobee nag mu nga doon évoluer ci diwaanu ko Qatar. Ginnaaw ba mu ko takkee, mu daal di nekk deuxième femme. Ñoom ñaar nag ca lañ daal di demee rek doon dund seenu dund fële nga xamante ni moo di ca diwaanu Qatar. Waaye sëy boobee nag daal di nay gàtt fan lool, ndaxte kumba yàggul ngéwél. Sëy ba 6 weer rek la daal di def. Marie Louise Diaw buubaati bagaasam dellu si ci diwaanu ko Sénégal. Ba mu dellu see ci Ndakaaru, indaale ak ëmb koo xamante ni toll na ci 6 weer. Marie Louise Diaw daal di fiy toog ba Yàlla may ko boppam, mu am doom ju jigéen. Sëy ba daal di tas. Waaye Marie Louise Diaw nag coowam gi nga xamante ni amoon na ko ak kii di Racky ay loolee fàtte xaju fi, ndaxte nag boobaak léegi def na 2 at. Ndaxte tamit beneenuk international sénégalais di Babacar Gueye, moom mi nga xamante ni nag ab footballeur la doon xëccoo ak xaritam bi nga xamante ni rek moo di Racky Aïdara. Finalement ki di Babacar Gueye daal di mujjee takk kii di Racky Aïdara. Loolee nag metti woon bu baax a baax Marie Louise Diaw ba mu yëkkati ay kàddu, moom ak Racky, kenn ku ci nekk di yàq sa moroom la nga ko mës a xamal ci wax ju ñaaw, waaye tamit ci jëf ju ñaaw ja ñu àndoon daal di koy jëf ba ay vidéo ak i audio daal di fuité. Waaye nag Marie Louise Diaw ba mu toogee rek daal di téye ay tànkam, kii nag di Pape Abdou Cissé daal di na ko fay fekk, daal di koy teral, indil ko xaalis bu tolloo ko ci 30 millions. Ca la ñu wax ne loolee la ñu ko may, waaye tamit yëkkati benn oto 4x4 daal di ko koy jox premier cadeau, ay bijoux en or. Mariage boobee sax daal dinay enflammé leen ci réseaux sociaux yi, ginnaaw bi nga xamante ni nag Marie Louise Diaw daal dinay solo comme na ko indoye di solo rek. Loolee daal di neex bu baax a baax askanuk Sénégal. Ñuy ñaan sëy boobee Yàlla na barkeel. Ñu daal di bàyyi ki di Marie Louise Diaw dem seeti jiwaat beneen ko people bi la yoon. Dañuy dem ci wàllum théâtre, fekk fakk nga xamante ne nag moo di Halima Gadji. Halima Gadji ñu gën kaa xam ci Marème Dial, mu nekkoon ci série bi di Maîtresse d'un homme marié. Moom nag jàpp leen ni jamono jile rek bu amul feebarub xel, ab réewande gu mot sëkk daal dina koy dal, ndaxte nag ca diwaanu Côte d'Ivoire googee nga xamante ni ca la daal di nekk, ginnaaw ba mu rompre contrat wam ak série bi di Maîtresse d'un homme marié dem ca diwaanu Côte d'Ivoire. Moom nag nege ni démb daal di nay def ab live boo xamante ni toll na ci 20 simili, live boo xamante ni nag kii di Halima Gadji lam ca nekkee woon di ko ca wax rek mooy wax ju ñaaw ak wax ju salte, dem sax ba yëkkati ay kàddu di daggi saaga ndey. Waaye nag ba mu ca noppee rek mu ngay xamle ni jël na buteeluk sàngara naan ko ba mu jeex, te loolee taxut mu gëmm ay bëtam nelaw benn yoon. Naan na ay comprimé, waaye moom nag dafa am ay jafe-jafe ngir mën a gëmm ay bëtam daal di nelaw. Ci fàttali rek, jàpp leen ni kii di Halima Gadji ñu gën kaa xam ci Marème Dial, moom daal di nay def benn sortie jagleeloon ko ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di wàllu Observateur, seetlukat bi, ginnaaw ba mu leen waxee ne moom dafa amoon problème mu xel, tante na ñetti yoon ngir daal di xaru, maanaam faat boppam. Ca waxtu boobee antuwul. Moom nag dër gi nga xamante ni dër na ko ci wàllum kàllaama, waaye tamit ginnaaw bi nga xamante ni rek moom yaayam ak papaam daal di nañuy séparé, loolee daal di nay nekk nag ay gàllankoor yoo xamante ni jural na ko ay traumatisme ba jamono jile rek moom neewul ne dafa wér péng, waaye nag par yenn saay problème mu xel da koy faral di daaneel. Halima Gadji nag nege ni démb sénégalais sampuk laajte daal di ne ba mu taxawee di saaga Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tamit noppiw ca démb mu daal di saaga askanuk lëmm, est-ce que jotul ay mbokkam daal di dem jëli ji kii di Halima Gadji yóbbu ko ñu daal di xool wàllum xelam, wala dañ koy bàyyi rek mu continuer di def ay tojaange? Lum ci mën a doon, bu fekkee dafa tàggalikoo ak xelam, ñu ngi koy ñaanal wérub jàmm.